صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey di àllarba di 17 avril 2024, waaye nag war a tolloog 8 fan ci shawal atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci dëkk bu tedd, di pàkk bu barkeel, di dëkkub Mame Mandoumbe Khary Diop mi nga xam ni moo sanc dëkk bi. Xam naa sëñ bàcc mi nga xam ne sëtam la, bu dikkee ci waxtaan wi danañu taarixal jëmm ju sell jooju, xalaaxa bi doxoon ci digganteem ak sëriñ bi, dikku sëñ bu mag bi fii, jeexit yi nga xam ne mooy jeexiti siyaar yi am ci dëkk bi te warees koo mën a xam ci biir réew mi ak bitim réew. Lu mu ci jël rek, lu ci mat a leer dana ko leeral incha Allah. Leen li ñu ànd ko ak yéen en image ak seen télévision bii di Khidma 28, ngeen tàmmul ko seen bopp. Ñu ngi nuyu nag suñu kilifa docteur Balla Mbacke Mboup ak équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xaadim Diouf, sëñ Abdou Mboup chauffeur bi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ak mboolem ku ñuy safoo rek te dañu béggee. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maase am ngërëmam. Sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu di la siyaare waat, di la ndokkeel ci pàkk bu barkeel bu lab bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi jàkkaarloog ñun yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte lool ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii. Di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila xalifatul ham Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér tan ànd koog moom. Neen ko baaxoo defee it, ku ñëw ci barab bi rek ñu yëkkati sunu kàddu ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi te bàyyi ñu ci barab bi. Buñ ci tuddee xalifa bi rek, sëñ Baara Diop mi nga xam ne mooy xalifa Kër Mandoumbe ak mboolem rakkam yi mu ko seqal yépp rek, ñu ngi leen di nuyu ci seeni tur, di leen dalal jàmm, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, teewoon nañ fi daaw, yàlla def ñu teewaat fi ren, yàlla nañ fi teewaat déwén yu bari ci barkeb sëñ Tuubaa. Ni nga ko waxee ci laaj bi, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di nuyu docteur Mame Balla ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp, sëñ Xaadim ak sëñ Abdou, ni nga ko waxee. Ñi ngi ci pàkk bu màgg, ci pàkk bu tedd, ci pàkk boo xam ne tam bokk na ci pàkk yi nga xamante bii ne pàkk yu barkeel yi ci la bokk. Ndax ki ko sañ ci wax nga ko léegi, muy Maam Mandumbe Xari, moo waral turu Kër Mandumbe Xari. Maam Mandumbe Xari mooy taw Masamba Faaxujja mi nga xam ne mi ngi fii ci Déqale, foofu Maam Mor Anta Sali tëdd. Maam Masamba Faaxujja mi ngi ci Déqale. Masamba Faaxujja moom mooy taw Matar Ndumbe ma nga xam ne moo sancoon Kokki. Kon Kër Mandumbe Xari, kon xam nga kon ma nga soqi koo ca Kokki, Kokki gu mag nga xam ne Maam Matar Ndumbe ko sanc. Taawam ba ñuy wax Masamba Faaxujja ñëw Déqale. Man Masamba Faaxujja, taawam bi ñuy wax Mandumbe Xari moo sanc dëkk bi di Kër Mandumbe. Muy dëkk bu yàgg nag, di dëkk bu am taarix, yàgg lool, ndax 1799 lañ wax ne moom lañ sanc dëkk bi. Maam Mandumbe Xari di taw Masamba Faaxujja jóge Déqale, nee na waajuram wax ko ne ko na nga dem ba ca séng ga, boobu ak séng fi nekk. Boo demee ba ca séng ga nga taal ak daay. Xam nga mag ñi noonu lañ daan sancee. Nee na mu taal ak daay, daay gi tàkk 10 kilomètre ak 5. Nga xam ne Kër Mandumbe Xari, mboolem dëkk yi ko féete saw, bu ne Kër Mandumbe daa dem ba sës ci yow. Penku bi nag moom sori na fi lool, ndax dem na ba jub Daaru Muxti. Nga xam ne 10 kilomètre ak 5 yooyu mooy sancub Mandumbe Xari. 1799 it yàgg na. Mandumbe Xari nekk fi, ñëw sanc dëkk bi, jaamu yàlla ak liggéey, samp daaray alxuraan, yor mbooloo di liggéey, ndax ñoom ku leen xam ci lool rek nga leen xam. Nekk fi nag ba jóge fi, ay doomam wutu ko fi. Ay doomam ku ci dem ne ku ci demee ne Mamoud Asta Touré moom ma la wax léegi, ak yeneen njabootam, ñoom ñëpp bi fi maam Mandumbe Xari jóge it, ñoom itam ñoo ko wuutu ci barab bi rek, maanaam wéyal liggéey bi ba ni ku tedd ki nag di ñëwee fii ci Kër Mandumbe Xari. Nga xam ne wërëm boobu nga xam ne bari na barab yooyu dem ci Sénégal, da nga romb ñu naan la sëñ bi julli na fee takkusaan, julli na fee yoor yoor, julli na fee, maanaam waxtu mu mën a tombeel rek. Waaye nag yoon wi nga xam ne ci la njëkk a ñëw Kër Mandumbe, Mooy bi nga xam ne dafa jógoon ngir seet si kaggug Mandumbe Xari. Kaggug maam Mandumbe Xari moo nekk ci néeg bii ñu nekk tey. Bi mu ñëwee fekk fi doomam, doomi Mandumbe Xari jooju ñuy wax Moodu Asta Touré, mu nekk fekk ay doomi baayam ak ay magam ak ay dëkkandoom ak ay taalubeem, dëkk bi fees dell. Kàggu gi nag la sëriñ bi dégg, ndax doomi soxna yi seen téere yeen daan bind yépp ci tund wi fii lañ ko daan dajale ci néeg bi. Moo fi indi woon ko tedd ki. Wax nañ ne bi mu ñëwee am na fi 14 guddi. Taarix nag dafa baaxoo wute, waaye njabootam yi mu fi fekkoon ba léegi seen archive yooyu mi ngi fi. Nee na am na fi 14 guddi. Su xëyee jukki ci téere yi lim soxla dem ci jàtti ba, am na guy gu ne woon ci gannaaw, neneen foofa lay yendoo jàng ba ngoon mu ñëw fat siwaat ci néeg bi. Ba 14 guddi mat mu door a woo Mamour Asama fi nekk ak njaboot gi, tàggatoo ak ñoom. Ñoom it ñu xamal ko ne ko kàggu gaa ngi noonu ak téere yi, ndax sëñ bi ay téere rek moom la, moom alxuraan fu mu ko dégg ak ay téere, lool rek moo doon yitteem. Waaye nee na benn kaamil rek la ca teggi, maanaam yóbbaale ko. Kon xam ne sëñ bi kon bi muy ñëw Kër Mandumbe Xari yàgg na lool. Waaye nag tukki bi nga xam ne moo gën a siiw mooy bi mu demee ci géej gi ba dellu si, nga xam ne moo tàmbalee ca weeru koor ga, nga xam ne moom lañ génn muy Sànnoosi ak Màkka Sàmba Baabu ak dëkk yooyu yëpp, ba ni mu ñëwee Mbàkke Kajoor, ba ni mu ñëwee Kër Maxtaar Binta ci juróom-benn fan yi, juróom-ñetti fan yi nga xam ne ba mu xëyee Kër Maxtaar Binta keroog ma nga dem ñaxal caafur ak sëñ Maxtaar Mareema. Sëñ Maxtaar Mareema Silla mu mag ma nga xam ne ma nga dëkk Caafura, doonoon kilifa ak diine gu mag, di kilifa ak lislaam, nga xamante bi ne moo téewoon tund wi ci wàllu lislaam ca jamono yooyu. Maanaam moom la sëriñ bi fekki woon foofu, am ak moom 12 fan. Xam nga juróom-benn fan ya la xëyee, juróom-benn fan ya la ñëw Kër Matar Binta, gonte fa dem ci sëñ Matar Marema, am ak moom 12 fan. Boo ko tegee ñeent la moom la xëyee nag, la tàggatoo ak sëñ Maxtaar Marema, woolu sëñ Maxtaar Samba mi nga xam ne sëtu Mandumbe Xari la boobu, mooy sëñ Kër Mandumbe. Daan ne day bu jógee fii day jaare ci sëñ Matar Samba, ma war a ñëw fii ci Kër Mandumbe. Léegi nag laaj ñu ne ko sëñ Matar de dëkk bu mag ba dafa jóge, ma nga ca daaraam ja ñuy wax Kokki. Mu ne yoon wi de dëng na waaye mënut a teggi Maxtaar. Ci la dem nag, dem yendoog sëñ Maxtaar Samba ca Kokki guy ba takkusaan, mu gont jaar ci dëkk bu ñuy wax Saake bi, jullee fa takkusaan, door a wéy dem Daaru Salaam. Loolu daal mooy comme ni nga ko waxee, mooy yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi njëkk a ñëw fii, ba nga xamante bi ne demagut ci géej gi ak bi mu demee ci géej gi, bi mu dikkaatee ni mu fi fekk sunu maam jooju sëñ Maxtaar Samba Diop. Waaw, tubaarkàlla.
Maam Mandumbe Xari moom la fi sëñ bi fekk si waatoon ginnaaw bi kàggu gi ak la ca aju. Kon day jeexital wane ne dëkk bi moom dëkkub xam-xam la, dëkkub jàng la, dëkkub diine la. Dëkk la boo xam ne naka jekk moom li ñuy wax ne deretu ceddo daaw fi tuur, daaw ñu xëccoo ak nguur daal. Dëkkub jaamu yàlla la ak dunde saw ñaq. Waaw, loolu bi mu ñëwee sanc ko fekk ko fi, ndax sëñ bi it am na dëkk yoo xam ne bu fa demee daf fay fekk ak mbaax naka jekk. Bu ñëwee day dolli loola, ndax sëñ Tuubaa moom mooy daj dëpp gi moo tax. Waaw, loolu looñu ci mën a indi.
Waaw, noonu nga ko waxee, day dëkk boo day askan woo xamante bi ne jàng alxuraan ak liggéey rek lañ xam ak dunde seenu ñaq, ba noppi nag doon ay sëriñi kese. Mën naa ne loolu ñuy tudde sëriñum nàlli, nga xamante bii ne moom maanaam lu baax rek la xam, nga xamante bii ne kenn mënu koo dugal ci ceddo mbaa dara loo xamante luy xeex wala luy niroog tuur deret. Loolu ñoom doxiwuñu woon noonu. Ñoom sanc ay dëkk lañ xam, dem ca tool ya, jàngale alxuraan, yar njaboot gi. Fu nit jóge buñ la xoolee ba xam ne seen jikko ak seen jikko dëppoo na, ñu daral la dëkk ak yow. Kon xoolu kon loolu nit ñu baax lañu woon. Ba noppi itam loolu nga wax, alxuraan rek moo doon seen mbir. Ndax xam nga ne kaggu ca jamono yooya fu mu nekk ba mu jaral ko tedd ko jóg di ko seet si, xam ne nit ñu sell, nit ñu wattu alxuraan a fa nekkoon di bind ay téere. Ndax boobu doomi soxna wàcc alxuraan ak bind ko daan mën naa ne mooy ndamam. Doomi soxna ju ko defu sax day mel ne yow askan wi da nga ciy génn. Loolu nag moo waraloon kàggu gi ne fii, doomi soxna yi ku jàng alxuraan ba wattu ko, bind ko, indi téere yi ñu dajale ko fii, ak seen téere xam-xam ak seen téere ñaan, waaye loolu lépp ñu dajale ko ci barab bi. Nga xam ne ñoom ñëpp dañ fiy daje di jàng alxuraan, di sottante xalaat. Suñ amee lu ñu war a leeral ci seen wàllu diin ak lu mën a doon, buñ dajee ci barab bi nga xam ne mooy kàggu gi, ñu waxtaane ko fa, def ca lañ ca war a def, ba nga xam ne moom fu waay mën a jógee lislaam moom kenn du leen ci jam ci genn wet. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, tubaarkàlla.
Sëñ Bàcci, Maam Mandumbe Xari bi fi sëñ bi di bàyyi ko, ndax bàyyi woon na fi jeexit yoo xam ne Tey ku bàyyi ko fu sori wala ngay dégg dëkkub Kër Mandoumbe, boo dikkee ñu mën la ne jeexit sàngam a ngi nii, barab sàngam a ngi nii, warees na ko mën a siyaare. Loolu looñu ci mën a indil ci loo xam ne nii mënees na ko xam?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima ci laaj bi. Macha Allah, laaj nga nag lu mat a laaj, ndax nee naa la Kër Mandumbe Xari dafa yàgg, la ko doole ci maam Mandumbe Xari, maam Muudu Asta ak ñeneen ñi jaar ci diggante bi ñëpp, ba ci sëñ Maxtaar Sàmba moom nga xam ne moom la sëñ bi yenn si woon ak moom ca Kokki Guy. Waaye dafa am sëtam boo xam ne moo jamononte ak sëriñ bi, ñu koy wax sëñ Sàmba Astu Jóob, mu ndax mooy doomi Muudu Asta mi nga xam ne yoonu wu njëkk moom la fekk si woon ta moom itam doomam ji ñuy wax sëñ Sàmba Astu. Bi sëñ bi nekkee Mbàkke Kajoor, mag ñi di jébbalu, boobu sëñ Sàmba Astu mi ngi fii ci Kër Mandumbe. Waaye boobu nag li ma la wax moom, boobu ñoom jàng nañ li ñu war a jàng, xam nañ li ñu war a xam. Waaye bi mu déggee sëriñ bi fii ci Mbàkke Kajoor, fi nga xam ne fa la Cheikh Ibra Fall jébbaloo, fa la sëñ Adama Gueye ak mag ñoo ñëpp jébbaloo, boobu sëñ Sàmba Astu nag la jóge fii ci Kër Mandumbe dem jébbalu ji ci sëriñ Touba. Sëñ Sàmba Astu moomu nag nekk ak sëriñ bi at yu bari, ba sëriñ bi dem ci géej gi, mu bàyyi ko ci borom daaru, mu nekk ak borom daaru juróom-ñaari at yu teg ay weer, ba sëriñ bi ñëw door ko yeeyu mu dellu si. Sëñ Sàmba Astu moomu mën naa ne kon lu ji maanaam boo nee Maam Mandumbe Xari, ne sëñ Muudu Asta, ne sëñ Maxtaar Sàmba, ñoom seen mbir jiitu na yoonu sëñ bi, maanaam ci bi mu koy taxawal ci Mbàkke Kajoor. Waaye sëñ Sàmba Astu nag la yàlla baaxee, moom moo jóge woon fii moom, maanaam takk laxasaay dem jébbalu ji ci sëriñ Touba. Moo waral nag jeexit yooyu nga wax am na fi bu wér, ndax jàkka ji ci pénc bi, muy jàkka ji nga xam ne fi nuy jullee, mooy jàkka cosaan ji. Yoon woo fi sëriñ bi ñëwee moo leen ko rëddal ci tànkam, ne ko def leen ko ab jullikaay di ko barkeeloo. Sëñ Sàmba Astu moom itam lu mat a def ci moom sëñ bee ko ci def, bàyyee ko borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti tam, maanaam bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, salaatu boobu ngay dégg ñu koy def Daaru Muxti, muy salaatu najjinaa boobu xam ne dañ koy jàng ak kaamilu suba beeg boobu ngoon bi, moom la ko borom Daaru Muxti daan jiitaloo. Kon xam nga kon fii moom lu baax yàgg na fi lool. Barab bii ñu nekk, sëriñ bi ñëw na fi am fi 14 guddi. Xam nga loolu yombut. Sunu mag ñu baax ñooñu mën a tuddi, ñoom ñëpp ñi ngi ci barab yii nga xamante bi ne mooy armée di Kër Mandumbe Xari. Mandumbe Xari mi ko sanc mi ngi fi, Maam Moodu Asta mi ngi fi, Samba Xari Jeng mi ngi fi, sëñ Maxtaar Samba Diop moomu ñu naan sëñ Maxtaar Samba Diop mu mag maa dàmbe moom ngay dégg mu fekk si woon Kokki Guy, mi ngi fii ci barab yi tëdd. Sëñ Samba Astu mii nga xam ne moom wàlliw la woon, jébbalu ci sëriñ Touba, muritu ko 14 at mu wàcc ko mu ñibbisi, mi ngi ci barab bi Kër Mandumbe Xari yi tëdd. Sëñ Samba Xari Daam, sëñ Moodu Abib ak mboolem mag ñi nga xam ne ñooy magi cosaan yi, ñoom ñëpp ñi ngi ci sun barab yi tëdd. Kon nag dëkk la boo xam ne daal dëkkub ziyaar la, dëkk la boo xam ne dëkkub ñaanukaay la, dëkk la boo xam ne tam lu baax yàgg na fi lool. Kon nag li ñuy ñaan rek mag ñooñu yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen barke. Waaye dëkk la boo xam ne boo fi tàbbee te am dara ci gis-gis, da nga xam ne dëkk bu yàlla barkee la ngi nii. Soo xoolee ni dëkk bi bindoo ak ni garab yi bindoo te nga am dara ci maanaam ci gis-gis, da nga xam ne boo fi tàbbee rek da nga xam ne dëkkub xeewal la ngi nii. Xam ne ñoo ko sancoon jaamu yàlla ak liggéey gën ko sancoon ba léegi loolu rek moo fa nekk. Waaw, loolu daal moom waaw.
Kon sëñ Bàcc, ndax dëkk bu mel ne kon dëkk bii nga xam ne day mel ne day bokk ci ardu salihina yi, muy barab yu barkeel yu laab yi, dëkk bu mel noonu defe naa ne warees na ko wutal bis boo xam ne bisub ziar lay doon, di bis boo xam ne fi fu waay mën a bàyyi ko da ngay xam ne bisub sàkku barke la moom. Day bis boo xam day dëkk boo xam ne itam warees na ko wutal naal yu mag yoo xam ne moom day mel ne alxuraan dafay war a doon barabu boppam boo xam ne ay daara dafay war a bari bu baax a baax a baax ngir wéyee leen ndono loolu nga xam ne doon nañ ko ci mag yi. Loolu fan ngeen ci toll?
Waaw, noonu nga ko waxee, dëkk bi dëkk bu yàgg, ñooñu ko sant sant Jóob, teewul dañ koo séq ak ay askan yu bari. Ndax dama ne la ñoom fu waay mën a jóge, boo ñëwee buñ la dalalee ba waxtaan ak yow ba nga xamante bii ne yow xam nañ ne yow jaamu yàlla liggéey la tax a jóg, ñu dalal la, jox lay tool, jox la kër, jox la tool, ànd ak yow liggéey bi. Nga xam ne ni ma la ko waxe woon ca waxtaan yi jiitu, askan wu ne rek Kër Mandumbe Xari am na ko. Sant woo dégg itam Kër Mandumbe Xari ab famille la ci am. Fi ne mën nga fee lim lu mat 30 famille yoo xam ne ñoo composé dëkk bi, waaye ñoom ñëpp itam yàlla dimbali ba ñëpp taalibe waa Njóobeen lañ. Loolu bariwul dëkk yoo koy gis. Dëkk la boo xam ne itam dëkk bi ëppoon doole ci tund wi ñu nekk la, ndax dëkk nee na at men ko mujjee lotissé, maanaam wax nañ ne 300 buntu kër yoo xam ne topp na la. Xam na loolu nga génn ko ci dëkkub àll fi ne yombut. Amoon na ak màggal it, noonu nga ko waxee, màggal gu xumb goo xamante bii ne fu ne la nit daan jóge daan fi ñëw.
Ki ko doon taxawee mooy caatum sëñ Samba Su moom sëñ muy sëñ Modou Habib. Ay daayira daan jóge Ndakaaroo, Kawlax ak Njaareem ak fu ne. La ko jiitu ci jamonoy sëñ Manaar, gàmmo Kër Mandumbe Xari musta yem ak genn gàmmo, ndax sëñ Mat Sàmb mii ngay dégg jàngkat am njàngam fii la ko doore ci pencum Kër Mandumbe Xari mii. Kon dëkk la boo xam ne bi daal lu baax yàgg na fi. Ah, waaye màggal googu it bi fi sëriñ Modou Habib jógee ba léegi, mën naa ne màggal googu dafa maanaam amatul, ndax sëñ Modou Habib moo ko daan woote, di ko woote ci ndigalul ay kilifaam. Bi mu fi jógee ba léegi itam xalifa yi fi nekk maanaam joxeegun waatugun ndigal pour ñuy woote bis boobu. Ne teewut sax am na yeneen bis yuñ fi woote, ndax ñi dëkk ci dëkk bi lu baax rek lañ bëgg. Amoon nañ fi bis boo xam ne tam bisu cant bu rëy la, waxee dañ ko daan woote ñëpp di teew. Waaye nag la ma daan waxee rek, ñun moom ci ndigal rek la ñuy wéy. Ku tedd ki nga xam ne moo jiite barab bi muy sëñ Baaraaki rakkam xamal nañu ne bis yi ay bis dana dellusiwaat di am nam daan amee, ndax njaboot gi soxla na ko, dëkk bi laaj na ko fi ne nii. Te bis bokkoon na ci màggal yi gën a rëy ci tund wi itam, te mboolem askan yi fi jóge amul fenn fooy dem ci réewum Sénégal gii te fekkoo fa doomi Kër Mandumbe. Te kenn ku nekk boo sañoon na nga daan def di déparé ca gox ba nga nekk yaag sa njaboot di ñëw di fekk si bisub Kër Mandumbe. Loolu daal moom ñi ngi ñaan sëñ bi joxe ci ndigal ñu wéyalaat ko, ndax daaw moom ci boppam ñëw na fi def fi ngan goo xamante bi ne daanaka moo ko màggalayam. Waaye xamal nañu ne atum ren ji incha allah bis boobu dana dellusiwaat, ñu di ko dundal nañ ko daan dundale, ndax ñi fi cosaanoo ak ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne dëkk bi da leen a ñor ñëpp mën a dellusiwaat ñu ànd sàmm noonu li. Ni nga ko waxee léegi itam, alxuraan moom daf fee yàgg, ndax ñun ñi suñu at li muy néew néew daara yin fi fekk rek doy na sëkk. Ndax sëñ Samba Su moom alxuraan rek ku ko xam ci nga ko xam, sëñ Manaar Jóob ku ko xam ci alxuraan rek nga ko xam. Ñoom ñëpp jàng ak yare ak liggéey rek ci la ñu xam. Sëñ Ceerno dégg noonu ba ci sëñ Muud Abi mi mujjoon fii ak sëñ Naar Koso Jóob mi nga xam ne ab jarbaat la ci ñoom di waajuru sëñ Mahmadan, ñoom ñëpp seen daara yi fii la nekkoon, nga xam ne kër gu nekk daaraa fa nekkoon. Xañ na nag ni jamono doxe woon ci at yi ci ginnaaw moo taxoon nit ñi ñu bari dem Tuubaa tuxu, waaye fi ne noonee ñu demee woon noonu ñoom ñëpp noonu lañ defaat di dellusiwaat. Kon nag loolu moom ñi ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp itam ñu gën a bàyyiwaat xel dëkk bi rek. Ni nga ko waxee, jàngukaay mënta ñàkk, rawatina daaray alxuraan. Am na daara yu fi nekk, waaye nag nañ bëgg mu mel ni dëgg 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 mën naa na melagul noonu. Loolu nag njaboot gi fi nekk rek ñoom ñoo ci mën a taxaw temm rek fas yéene cee jàpp. Am nañ ay école français it fii ne itam ñi ngi jàng français ak yeneen ak yeneen, ndax ab dëkk moom xam-xam rek a ko yor. Kon nag loolu ñun faaw ñu góorgóorlu ci gën cee taxawaat bu baax a baax.
Lu mel ne wàllu ndox ak courant ak yu mel noonu, jeexit yooyu nga xam ne dana tax nit bu nekkee ci dëkk ak nooy nekk na mën faa yomb, yooyu yëpp daa mel ne xanaa ñu ngi leen ciy bàyyi xel.
Waaw, sëñ Ibrahima, loolu moom ñun tam ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu ngi ciy sant yàlla bu baax, ndax dëkk bi fi ne am na ndox mu neex wax dëgg yàlla tubaarkàlla. Foo dugg rek robinet, mbooleem kër yi, kër yëpp am nañ ay robinet, sàll beeg lépp a ngi xelli, te yàlla dimbali ñu itam ba ndox mu neex la. Courant itam yàlla dogal na am nañ ko. Jàngukaay bi ma lay wax itam ñi fi nekk dimbali nañ ci ba am nañ jàngukaay bu mucc ayib, xam ne fa la gone xam ne ñaari classe nga fi yoo xam ne ñuy jàngale njàngalem nasaraan. Maanaam am nañ case de santé itam, loolu tam waaw muy barabu fajukaay. Loolu tam ñu ciy sant ñi nga xam ne mooy autorité yi ñu dëkkal. Bu ne autorité nag ñun ci maire bi la ñu mën a tàmbali, ndax ci maire Thilmakha ci lañ bootu. Waaye ñu ngi ñuy bàyyi xel Kër Mandoumbe Khary fa seen doole toll lépp ñu ngi ciy bàyyi xel. Waaye nag du tee ñu ngi gën a tàllaaj suñu loxo, ndax barab bi sori na te neexut a ñëw. Waaw, lu mel ne aw yoon moom moo nu gën a yitteel nag fi ne, ndax aw yoon day gën a dundal ab dëkk. Bari na sax ku fi ñëw boo xalaataatee yoon rek li nga fiy jànkoonteel rek da ngay xaw a tayal, ndax fi ne digganteem ak Fass Touré war naa mat 9 kilomètres, suñ digganteeg Thilmakha war naa mat 7 kilomètres, suñ digganteeg Ndindi war naa mat 10 kilomètres wala 12. Nga xam ne Kër Mandoumbe Khary dafa ne ci milieu ñetti régions yi, diggante Thiès gin bokk ak région Louga ak région Diourbel ñooñu seq. Fi ne Kër Mandoumbe Khary soo jëmee ci wetu saw gi daal dugg Thiès, nga jëm ci wetu Bawal gi dugg Njaareem, soo jëmee ci wetu penk gi daal dugg région Louga. Kon Kër Mandoumbe Khary kon dafa ne ci milieu boo xam ne bu sañoon autorité yi fi nekk dimbali ñu ban amu yoon, ndax dëkkub cosaan la, dëkkub diine la, dëkkub ziyaarekaay la, dëkk la boo xam ne bu am taarix la. Ndax yaakaar naa archive boo dem rawatina ci gox bi ñu féete, Kër Mandoumbe Khary moom du fa naqaree seet, te ci ku leen xam itam ci jaamu yàlla ak liggéey nga leen xam ak def lu baax. Kon nag dëkk boobu dana baax, ñi fi nekk te nekkal fi état ñu jàppale ñu rek ban mën a am aw yoon ba dem beeg dikk bi gën a jàppandi lool. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, ndax liñ am ñu ngi leen ciy sant, waaye li ñu amagut it ñu ngi leen ciy tàllal loxo, ñaan suñ borom jàppandal lépp ci barkeb sëñ bi.
Sëñ Bàcc, xam naa laaj bu mujj bi rek mooy appel bi ngay lancé ci doomi kër sëñ Mandumbe yëpp rek, ñi nekk ci biir réew mi, rawatina ñi nekk bitim réew. Ndax ni ko sëñ bu baax bi waxee léegi bi ñuy nuyoo léegi moom, yaa ngi ñuy wax ne bitim réew yàgg na fa, waaye ñëw na def ci dëkk bi makkaan moo xam ne ku ko gis nawloo ko, ndax amul lu dul dëkk bi. Loolu nag appel la booy lancé rek, ñu xam ne nit ku ne da nga war a fonk fa nga bàyyi ko, la la may la nga yor daal da nga ko war a téye.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima ci laaj bi. Noonu nga ko waxee rek, dëkk bi moom dañoo amul lu dul moom. Ñoom ñii toogin ñoom ñëpp seen maam yi ak sun maam yi ñoo àndoon gor dëkk bi ba fi Maam Mandumbe Xari jógee, ndondante gi toppante ko noonu rek, njaboot yi dafa des ba léegi, ñoom ñëpp seen njaboot a fi bokk des nii. Waaye daal loolu nga ko waxee, dañuy lancer appel ñëpp rek ñu gën a góorgóorluwaat, gën a defaat pësteef ak yitte ci dëkk bi, ndax amuñu lu dul dëkk bi, te kenn dëkk bu nekk ko moom moo ko mën a defaral boppam. Dama lay wax ba tey, ab jàmbur du jógee ci dëkk ba duñu ko defaral. Ñun ñi fi nekk ñooy mobiliser wu rek, maanaam góorgóorlu, boole suñu bopp te fas yéenee dox. Bu ko defee ku nu dégg rek danañu naw ñëw jàppale ñu. Noonu nga ko waxee, tuxu bi xewoon na ci ay jamono, waaye boo duggee ci dëkk bi xam nañ ñi demoon ñëpp seen xel dellusiwaat na ci dëkk bi. Noonu nga ko waxee, sëñ bii ma la nuyoo leen léegi, moom ko bëgg dëkk bi la. Boo demee ba këram nga xam ne def na ko ci dëkk bi, te noonu mu ko defee noonu la ko ñeneen defee. Am na ñu bare ñoo xam ne jëlaat nañ seeni kër, jël xaalis bu bari investir ko ba def fa ay kër. Am na ñoo xam ne tam ñu ngi fi def ay tool pour bëgg ndaw ñeeg ñooñu di ci liggéey. Waaye nag doyut. Képp koo xam ne da ngaa cosaanoo Kër Mandumbe wala nga dëkk Kër Mandumbe Xari te Yàlla man loola dara, dëkk bi day mi ngi nii. Te dama ko waxee woon daaw kat, li Sénégal di yaatu yaatu, fii rek lañ mën a ñëw ñoom doomi dëkk bi daan ne sama maama ngi ci barab yi tëdd, wala nga ñëw joxoñ fi dara ne saa maama ko fi defoon. Boobu barab na ku ko am waroo koo sàggane. Ba noppi it soriwut nag, ndax dama laa wax ne la ci milieu bi mu nekk ñetti régions yooyu ñoo ko séq. Ci région Thiès lañ bokk nag, ci commune Thielmaxa, waaye danoo frontière ak ñetti régions yooyu, ndax ñun ñoo ne ci milieu bi, ndax wet goo ci jëm rek dugg ci beneen ba ca des. Kon loolu te boo Touba Mbacké gee nga xam ne ñun ñëpp fa lañ yaakaar, maanaam boo fa déparé balaa mat fanweeri minute nga ñëw Kër Mandumbe. Kon nag kenn ku ne dana baax nga xam ne fii la sa maam dëkkoon, nga xam ne sa yaakaar it fii la nekk. Ñu kenn ku ne loo man nga dellusiwaat ci dëkk bi, maanaam investir ko ci dëkk bi, doomi dëkk bi liggéey ci ngir dundalaat cosaani maam ya. Xam naa itam bala may jeexal nga may ma ma sant waa dëkk bi, ndax ñun ñii fi ne ay ndaw lañ, suñuy kilifa bàyyi ñu fi, muy sëñ Baara, sëñ Cheikh Diop, sëñ Mahmadanum, sëñ Naar Koso, sëñ Fàllu mii ci Daaru Xaaxam moom sëñ Manaar, ak sëñ Nooru mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdul Wahab. Ëpp na loolu, waaye nii ma ko waxee, bu fekkee ko xam la dana xam ne bu ma waxee noonu Kër Mandumbe Xari lépp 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 tënku na. Waaye njaboot gii dëkk ci dëkk bi ak mag ñi nga xam ne bi nga ñëwee ñoom ñoo la dalal, dëkk bi rek a leen ñor. Ci dëkk bi la ñuy xëy di ci gont, di ci def seen temps, di ci def seen alal, di ci def seen jot guddi ak bëccëg. Ku ñëw fekk leen fi, ku dem bàyyi leen fi. Kon mën naa ne ñoom ñi fi nekk di sàmp, maanaam di sàmm dëkk bi, amel nañ leen njukkal. Kon man mi fi nekk nekkal fi sëñ bi ba pare nekk ak ñoom, loolu war naa koo jotal. Fu mu waaw, sëñ Baye Moodu ñoom, sëñ Ibrahima Ngom, sëñ Ibrahima Kan ak sëñ Cheikh Sall, sëñ Ibra Thiaw meeg sëñ Ablaye Thiaw, ñoom ñee nga xam ne moom mooy coordonnateur jumaa ji, nga xam ne lépp lu ñuy saytu ci xaalis ci dëkk bi ci moom ci loxoom lay tege. Baye Malick Mbaye mi wax naa la ko léegi, ma nga dëkk Njaareem, ay maamam fii la cosaanoo, mu yàgg Europe loolu ak njabootam ne fa, waaye mu ñëwaat ci dëkk bi moom it investir fi li fi investir. Te noonu mu ko defee noonu laa la mën a limale ñeneen ak ñeneen, waaye xam naa ne temps bi du ko maye.
Jigéen ñi tam doon jàmbaar ñoom.
Waaw, jigéen ñi itam waa dëkk bi cant gi sax ñoo ci war a jiitu, ndax ñii ma toog ñii toog duñ ma jéppi, ndax Yàlla def na bari nañ ci dëkk bi lool, waaye xam nañ dëkk bi, xam nañ li leen tax a jóg. Lépp luy développement ña ngi koy dugal seen loxo ngir Kër Mandumbe Xari jëm ca kanam. Ndax bu dee xeeti seen mbootaay yi ñuy def ak yi ñuy dajale, boo ko jàngatee dëgg sax da ngay xam ne ñii ñoo man góor ñi. Kon itam ñoom it nañ gën a góorgóorlu, gën a boole seen bopp, gën a nekk benn, te xam ne amuñu du dëkk bi. Waaye daal ñu ngi woo ñëpp ñu dellusiwaat ci cosaan li, dellusiwaat ci 10 kilomètre ak 5 yi nga xam ne moom laa la waxoon ne moom la ñu Mandumbe Xari goral. Nga xam ne lépp lu nit di def suuf si nangu na ko, ak mbay moom mën a doon, boo ñëwee fii am na ndox, am na courant, ah àll bi itam yaatu na. La ci des nag mooy ku Yàlla baaxee alal nga ñëw investir ko ci dëkk bi ngir delloo ko njukkal say maam, su ko defee ndaw ñi fi nekkit mën cee liggéey.
Bismillah.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, maa ngi sant mbokk yëpp, di leen woo nag ci liggéeyu suñu borom bii ne ci pénc mi, ndax jumaa ji mooy sembalu dëkk bi. Ndax mboolem dëkk yi yëpp boo génnee rek, dëkk boo jub daanaka soorolub dëkk ba moo lay gindi. Ndax fi ne boo génnee ci àll bi rek da nga naan soorolub dëkk sàngama ngay, soorolub dëkk sàngama nga ne. Kon nag ñun doomi Kër Mandumbe Xari war a mboolem jullit Yàlla yi, rawatina waa kër Sëñ Tuubaa ak mboolem nag ñu aju ci dëkk bi, Néegu suñ borom bi ñu tàmbali ci pénc mi, Yàlla def na nag mi ngi dox, ndax dem nañ bam raase ba kuule nañ ko, soorool baa ngi jóg, waaye nag liggéey bi yéegagut. Kon nag ñi ngi ci woo jullit Yàlla yëpp, rawatina nag doomi Kër Mandoumbe Khary yi. Kër Mandoumbe Khary de seen doole xajut ci dara, ndax ni mbooloo mi toll, nga xam ne biir réew ba bitim réew foo dem fekk fa doomi Kër Mandoumbe. Waruñoo sumb jumaa muy jox ay 2 at ak 4 at, nga ne waroon naa yegg ban jublu ci leneen. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, te Yàlla rek tax ñu ñëw eggale jumaa ji ba mën a song yeneen liggéey yi nga xam ne mi ngi suñ kanam, ndax miireb armeel yaa ngi ñuy xaar, daare alxuraan ju méngoo ak jamono waras na koo tabax ci dëkk bi. Ñett yooyu daal war nañ cee taxaw temm, muy jumaa ji, miireb armeel yi ak daare alxuraan. Ndax ci fan yi rek la waa dëkk bi ak ay bonne volonté taxaw ban def fi benn morgue boo xamante bi ne ku fi wàccub liggéey fa lañ lay fanaanal ba waajal la, jébbal la sa borom, te loolu ab jéego la. Kon nag loolu yéen ñi ne ci biti te Kër Mandoumbe Khary ñor leen, wala kuy def lu baax xam ne Kër Mandoumbe Khary daal mi ngi ci procès yooyu. Jumaa ji nga xam ne moo taxaw ci pénc mi, armeel yi nga xam ne fi la sun maam yu baax yi tëdd, daare alxuraan joo xamante bi dañ koy tabax ci pénc mi, mu doon daara ju méngoo ak jamono, ak morgue bi nga xam ne dañ koy def itam ba méngoo ak jamono, nga xam ne ku wàccub liggéey ak waxtu wu mën a doon ñu mën la faa fanaanal waajal la. Loolu daal ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ak suqali barabu fajukaay bi, ndax ku faju ku wérul moom.
Waaw, ak suqali barabu fajukaay bi, ndax ñooñu itam autorité yi ñu féeteel fexe nañ ba poste de santé baa nga ba ca Celmaxa, ñu tabax juróom-ñaari kaas, xaw ma juróom-ñett, ñu wër ko. Juróom-ñetti kaas yi ñun ñooñu am nañ ci benn, waaye ñun doomi Kër Mandoumbe Khary nañ ci gën a jàpp. Ñoom itam ñu ngi leen di soññaat rek lu ñu ci gën a mën a jàppale ba mu gën a mën a méngoo ak jamono, nga xam ne bii ne ku fa yittewoo man faa jaar ñu defal la fa ay soins, booy jàll nga door a jàll. Loolu tam ndax barabu boo waxee ab jàngukaay wax fu ñuy jullee, war ngaa wax itam fu ñuy fajoo, ndax ñoo ànd. Waaw, loolu daal moom, waaw, tubaarkàlla.
Yan kàddu ngay tëje ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, ndax loolu jullit bu ne, rawatina taalibe, saa boo xëyee waroon nga koo def sax wérd, ndax loolu mooy sun njariñ. Ku gis doxinam wii, ku dem ma dem, ku demul ma dem, ab taalibe foofu la war a nekk. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Santaat sëñ Baara Diop mii xalifa Kër Mandoumbe, moom itam dafa ñeewante njaboot gi, yërëm leen lool. Fi ne mag la, waaye daaw la jóge Touba def fi kendal, def fi ñaari fan yoo xamante bii ne pour ñeewante njaboot gi ak bëgg dëkk bi rek a ko waral, ànd ak njabootu Kër Mandoumbe Khary gépp ñëw dëkk bépp seen xol sedd, mu dajale leen ñu siyaare, mu saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, dénk leen lu baree bari itam. Kon nag loolu dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy rakkam di jëwriñam, ak mbooleem ñi topp ci moom ñëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, sant waa dëkk bi, ndax dëkk bi tam ni ma la ko waxee, ne fi wolof yi nekkee, ne fi yeneen askan yi noonu lañ fi nekkee, muy pël yi ak séeréer yi, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, sant waa dëkk bépp, ñaan Yàlla doolu ñu sutura te defal ñu tawfeex, te xam ne daal dëkk bu Kër Mandoumbe Khary dëkk bu yàgg la, dëkk la, dëkkub ñaanukaay la. Néeg bii ñu nekk itam, sëñ Moudou Habib mi nga xam ne man moo ma yar te mënuma nekk ci micro ba jóge fa te tudduma ko, waaye dama daan wax na ma néeg bii nga xam ne ci la sëñ Touba ñu nekkoon, kàggu Mandoumbe Khary gi ne fi, mbindum mag ñu baax ñëpp ñu dencoon ko ci néeg bi, moo fi indi woon ko tedd gi. Aajo ju fi waaye indi boo ko fi ñaanee suñ borom dana la ko defal. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Bi mu nekkee ci wéradi gi, nit day jógee fu sori, moo ko yóbboo ba mu gis ko ba noppi, danaan ma de jërut bindal, jërut dara, yóbbu ko ci néeg sëñ Touba boobu rek mu ñaan fa soxlaam. Kon nag loolu ak sant Yàlla bu baax. Maam Samba Astou mii tëdd fii itam wàlliw kaamil la woon, ku Yàlla teraloon la, ku Yàlla joxoon xam-xam la, ku Yàlla joxoon itam maanaam ijaaba da koo amoon lool. Ndax wax na ne bi muy jóge fii di jébbalu ji Mbàkke Kajoor, booba martabaam eggoon na ci armeel yu mu romb sax xàmmee na ñenn mbugal ak ñi am xéwal. Te booba nee na bu toogee ci barab bu ñaanee suñ borom mën naa jéggal kooka. Waaye ba mu déggee sëñ bi rek, ba ko leeruk sëñ bi duggee, gisatul dara, daa dem Mbàkke Kajoor jébbalu ji. Waaw, loolu nag dégg naa ci sëñ Muuda bi mu ne ma keroo bi ko sëñ Tuubaa di wàcce muy dellu si, nee na dafa fekk maam Cheikh Ibrahima Fall génn nekk maanaam màjjaale wala mu demoon ci liggéey bi. Nee na mu toog ñaari fan gisu ko, ne mu leen waaye ana Samba Astou Diop? Ne ñu ne kooko de sëñ bi yeewi na ko ba dellu na Kër Mandoumbe. Nee mu ne ce kooko de maag saa waaji ci biir rek ko xam, maag saa waaji ci biir ñoom ñaar ne ñu de ñoo ko xam. Nee na yegg sax daa ne fa mu jëm day maanaam mën nañ caa jariñu, mën nañ caa bañ a jariñu, ndax duñ ko xam. Waaw, loolu moom waxoon naa la ko daaw itam. Yàlla dafa def ay kéemtaan yu bari.
Fi ne julli googu ngay dégg mu jiite ko sëñ Touba ca Njaareem, sëñ Samba su jiite na sëñ Touba ak julli ci Njaareem, ndax nee na sëñ bi daa génn ci kees gi fekk fere yi waaj, ne mu am ku mu yebal ca mbooloo ma, kooku daal di joxe ngàntal, mu ne ko Samba doxal. Sëñ Samba su jiite julli ga, jiite sëñ Touba ak julli, loolu rek, loolu rek, loolu rek, loolu rek moom martaba bu rëy rëy la. Kon nag loolu il faut ñun njaboot gi ñu xam loolu, xam ne liñ am rëy na lool. Kilifa yii ne ci suñ kanam maanaam rëy na lool. Kere ba sëñ Touba xëyee ñaxal caafu rek yii ngeen jëm, laajte sëñ Maxtaar Sàmba ne yoonu dëng na waaye mënumaa teggi Maxtaar, te sëñ Maxtaar moomee moom na kër Mandumbe Xari gi 50 at yu manqué tuuti. Kon loolu tam ba tey ci xar baax yi la. Kon ñun ñu fi nekk nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey te watandiku tooñ, te lépp lu suñ yoon nekkul ñu maandu ci. Te fas yéene nag sàmm nonol mag ñi. Liñ koy mën a sàmbee nag mooy ne ci dëkk bi rek di def lañ daan def, di liggéey, di jaamu Yàlla, tege ci yoon, boole suñ bopp nekk benn. Loolu rek moo ñuy jariñ. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, buñ ko toppee day gën a gudd, te xam naa ne loolu ñu naan maanaam liñ bëgg a wax lépp xaju ci, waaye daal ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Xam naa ñu santaat Maam Balla bu baax, ñaanal ko suñ boroom jàppale ko. Waxoon naa la ko daaw, Maam Balla li muy def yombut. Yor sa oto def ci gasoil, yor say jumtuwaay, ànd ak ñi ngay àndal ci liggéey bi ñëpp, dugg ci àll bi di xeeñtu tànki sëriñ bi. Loolu télévision yi koy def bariwut. Topp tànki sëriñ bi moo tax ma ne ko yow de sax ni nga koy toppee sax am na lu ne ci biir loo xam ne seetlu woo ko, ndax ni sëriñ bi defoon ci weeru koor ba ni mu ñëwee Mbàkke Kajoor Kër Matar Binta ba ni ngeen jëmi ñaxal caafura, noonu la sëñ bi jaaroon rek ba ñi ngi fi ne nii, ñi ngi waajal kokki gi ci 19 fan. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàppaleen. Yéen ñi di liggéeyandoo ak moom, Yàlla na leen suñu borom defal tawfeex, defal leen saxaadatu daare ni. Ibrahima, ñu ngi lay beral sa cantuk bopp, ndax sa yar ak say teggin, ko doonu murit bu la gisee rek day yéemu, ndax waxin wi ak teggin yi. Sëñ Xaadim Juuf mooy itam barki démb lañ daje fee, yaa ngi moom ngeen ànd. Waaye liggéey bi nii la rek, nan ne dann sëñ bi te bañ koo yemaleeg dara. Xam ne sëñ bi képp ku ciy xëy di ci gont bay ba nga rafet njort. Waqdil awaa uja lazina daamoo fii xidmati wa ablahul maaraamoo. Fajal aajo ñu sax ci di ma liggéeyal te may leen lépp loo xam ne lu ñu soxla woo la. Loolu nag ginnaaw yéen a xëy ci waaru sëñ Tuubaa, bay ba ñu rafet njort bu baax. Waaw, nañu rafet njort bu baax a baax. Ñoo ngi jégalu nag ci kàddu yi, lu ci dëngit ñu xam ne borom adiyee néew yéene rek, waaye ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax. Jasaakumulaa xeyran.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.